Dalal ak jàmm ci Abdou TV. Bi nga xamante ni nag Yandé ak waayam jooju ma àndal di kilifa gi ñu ngi doxantu ci biir hôtel bi, ci lañuy dox ba ci yàgg rekk jékki-jékki rekk am ku ñu tasanteel, ndeke mooy ministre bi nga xamante ni moom la Yandé àndaloon Dubaay, nekkoon ak moom une semaine. Waaye bi nga xamante ni tasante nañ ba Yandé gis ko bu baax, xam ne kii kilifa gi la, ci la jékki-jékki rekk téléphone kilifa gi daldi sonné. Kilifa gi sëgg di xool téléphone bi pour décrocher rekk, Yandé daldi koy romb ak kim àndaloon wiif. Mu nekk nag lu doy waar lool, lu yéeme yéeme yéeme. Waaye bi nga xamante ni nag loolu am na ba ñu rombanteeg moom, ci la Yandé dox ba ci yàgg rekk daldi porter malade, ne nag mënatul dox, ni biir bi dafay metti. Bi nga xamante ni nag loolu am na, kilifa googu mu àndaloon daldi koy jàpp yóbbu ko ci sàmboor bi nga xamante ni fa lañ fanaanoon. Yandé nag daldi profité foofu nag ni daa feebar, porté malade complètement. Kilifa gi nag ci la daldi tiit lool ba daldi koy yan yóbbu ko hôpital. Ndax nag Yandé li tax mu def loolu, xam na ni doxantoom foofu wóoratul, ndax bis bu nga xamante ni dox na ba tasante kilifa googu wala kilifa googu daal di ko fay gis, taraas bu rëy a rëy gina am, te loolu mën na kaa indil ay problème yu mag a mag a mag. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Amady, moment boobu mu ngi ci wër gu méttee métti ak nag di régler ban compte la war a ubbi pour jël xaalis bi nga xamante ni yor na ko te mënagu kaa génnee, ngir nag mu mën ko faa denc fii ak quelque temps commencé nag mën a génne xaalisam carrément pour mën cee dundu. Ndax nag teel na lool ci moom mu teel a manifesté wu ni yor na xaalis, ndax nag bu mu commencé liggéey ak léegi matakul weer, kon nag waragul a mën a yor ay million ba di doxantoog moom, wala nag mu mën a yor million yu bari, ndax nag loolu tënkuwul sax ci xel, million nag mënul gaawee noonu. Ci boobu nag mu toog di xalaat ba ci yàgg, xelam nag ni yar ci benn banque bu mag a mag a mag. Mu xam ne nag banque boobu bu fa demee mën na fa am compte facilement, te mën na fa nag di def ay mbiram, di fa denc xaalisam, wala sax bis bu soxlaa xaalis ñu lebal ko, te nag du metti ci moom benn yoon. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yandé mu ngi hôpital, xamul nag nan la war a mën a def ba raw ci saasi, ndax nag doyal na ci bopp jotaay. Ci la woowe Sagar, daldi koy wax li xew lépp, ni ko nag ñëwal jël si ma, te bum am nag benn trace, ndax yow rek yaa ma fi mën a génne. Ci la nag Sagar teg ay pexeem ci nu mu gën a gaawee fekk ko ci hôpital boobu. Ci la wax kilifa googu kii lii ko dal, lim koy dal dafa bari, maladie la bu ko topp, yaayam rek moo yor garabam, foog ñu yóbbu ko seen kër, yaayam bu ko joxee garab yi rek mën naa tane ci saa si. Kilifa googu nag segam maîtriser wul loolu, te nag mu ngi bëgg a xat ci hôpital bi balaa ay nit di fa ñëw di ko xàmmee. Mu daldi leen nag nangul loolu, ba pare nag daldi leen jox segu 10 millions, di leen nag faju leen ci, waaye nag leneen lii ñëwee dàq. Sagar nag ba loolu amee la gaawantu nag ci num gën a gaawee yanu kooku di Yandé, rawale ko nag ñu daldi ñibbi.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu, Amady nag dem na ba am compte bankam ba commencé nag di fa yóbbu xaalisam. Mu ne nag léegi nag mën na am lay bis bu utee oto indi ko, ndax nag dina mën a wax ni fa muy liggéeyee ñoo ko jox oto boobu pour mu mën di ko dawal, waaye nag oto boobu ba tey moomagu ko. Mu xam ne nag loolu lay bu jub xocc la, kon nag mu daldi waajal yoon ngir dem jëli oto boobu ci meer bi, ndax nag jot na ma wane boppam, commencé dawal oto di bëlaw comme ñépp. Bi nga xamante ni nag dem na nag ba programme loolu, ci la jël téléphone am daal di woo meer bi ni ko nag oto bi nga xamante ni joxoon nga ma ko moom laa bëgg jël si, ndax nag léegi am na ay pexe, xaalis bi nga ma joxoon ubbi naa compte dugal ko ci, kon mën naa jël oto bi te xam naa li ma war a mën a wax ba nga xamante ni bis bu ma jëlee oto bi du am benn gàllankoor, ndax nag léegi nag jot na pour ma dawal oto bi, ndax xam naa li ma leen war a wax. Mère bi ni ko loolu du problème, yow fii ñu toll man sax dama la doon bëgg a woo, ndax nag dama toog wéet, awma kenn ku ma wéetali, te nag boobu ba léegi sama xel a ngi ci yow. Bu la neexee léegi kat-kat bi jël si la nga daal di ñëw. Amady nag ni ko noo amul problème, segam dama doon ñëw kay buñ ma jël see day gën a neex. Mère bi nag ni ko bu la dara metti, ñu ngi lay jël si léegi daal di lay indi. Amady nag commencé kontaan nag, ndax nag oto boobu nga ñu ko wonoon oto bu bakkene la lool, te xam na ni bis bu ko dawalee teg ko ci kaw tali bi dina gën a yéegal garaatam, te nag Amady moom loolu lay war bu lawmaan la, poosam la dara nekkul woon, te nag yorul woon tus, looloo tax li mu bëggoon dëgg-dëgg mënu ko woon am. Waaye nag tey bukki am na almaj, kon àll bi foog mu leer naññ. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yande ak Sagar ñu ngi toog. Sagar nag ni Yande: "Ah jànk, yow temps yi moom kenn àttanatu la, yow dil bu set wecc bii nan nga ko mënee teg ak ni nga ko tracé moom civilisé na di." Yande nag ni ko tiit dong nga ma jàppoon, ndax nag bi ma tasanteeg ministre bi dama jommi lool, te xam naa ne nag bis bu ma traversé waatee foofu mën na ma xàmmee. Mu ne ko: "Ah, bii nga teg dem moom set na wecc moom. Ah yow kon li ma la doon wax ni yow yaay sama chef kay leer na, ndax yow yi nga commencé di xalaat moom xaw ma ne woon mu ngi ci sa bopp bi." Mu ne ko: "Baal yow yi nag, yow tooñ kan ka, yow yaa ma ci génne, ndax boo ma jëlewul woon foofu mën na gën a critique ci man." Mu ne ko: "Yow tracé nga lépp, dama ñëw rek finitionné, waaye yow yaa xàll yoon bi." Sagar nag ni Yande: "Affaire yi nii rek la, dangay xam ni ngay tojee sa bopp jinax, bis bu ndaree cool dangay utiliser sa xel, ndax nag bu fekkee danga gaaw a tiit wala ngay raf, am na yoo xam ne doo ci génn, waaye am na nag yoo xamante ni xel mu sell dong moo la ci mën a génnee, ndax nag foofu gëmmu rek ngay def door, waaye nag mënoo toog di xalaat lu yàgg." Yande nag ci la ni Sagar: "Man nag dama commencé jaaxle, ndax nag sama activité yi ñu ngi yaatu, war naa di dalal ay kilifa, te mënoo ma nag weekend bu jot ma daal di génn dem. Loolu day doon loo xamante ni dafay yéeme lool ci sunu côté, te xam naa ni bis bu ma nee imaam damay jël appartement du ko nangu. Waa léegi yan pexe la ñuy teg ba war a mën a isolé wu?" Sagar nag ni Yande: "Loolu nga wax nag dafa am solo, ndax man mii mënuma génn sunu kër di ut appartement, te yow it sa kër it noonu la demee. Waa léegi nag ban pexe lañ war a lal?" Mu ne ko: "Ah, kon nañ ci xalaat bu baax a baax, ndax nag loolu rek moo ñu gàllankoor pour l'instant, waaye nag suñu mission ñu ngi koy doxal comme ni mu waree." Sagar nag ni ko: "Loolu nga wax moo jarama bàyyi xel, nañ ci xalaat bu baax a baax, ndax nag dafa jot ñu xalaat ci."
Te nag sunu mission yi lii ñu ko bëgg a booleel àndut ak moom. Buñ jegee sunu parents yi dañ ñuy gàllankoor lu baree bari, foog ñu isolé wu, ñu jël appartement, ndax nag bu boobaa ci lañ gën a mën a recevoir yi ñu bëgg a dalal, ndax nag ñun kilifa yi kenn waru leen a gis bu ñuy dugg ak bu ñuy génn. Mu ne ko noonu nag lañuy def, nañu toog xalaat ci bu baax a baax, su ko defee ñu xam lu ñu war a def. Ci noonu nag lañ tàggatoowee, ku nekk jàpp sa yoon, toog nag di xalaat nan lañ war a def ba am seen liberté totale, ndax nag seen kilifa yi ñu ngi leen di commencé di déranger. Ci jamono jooju nag Ablaye mu ngi dund mbëggeel gu toog, mbëggeel gu neex a neex a neex, ndax nag xale bu jigéen bi nga xamante ni doon na wax ak moom nangul na ko seen relation bañ commencé nag di doxal normal, di déggante nag déggante bu amul àpp, commencé nag di dund pure love. Waaye nag ci jamono jooju Ablaye nag fàtte na ci coono yim jóge woon, ndax nag dañoo yàqoon xolom, bàyyi ko ci anam yi méttee métti ndax ñàkk yoram. Tey nag gis na ku ko bëgg lool ba commencé nag di ko indil ay clients yoo xamante ni dañ koy verser ay millions yu bare bari. Mu xam ne nag fii du foofu, te kii nag bokkut ak ñooñu. Mu xam ne nag kii ku baax la ci moom, te nag ku ko mën a amal njariñ la. Ndeke nag Ablaye da doon làmbu rekk, waaye nag daj na, ndax nag xale bu jigéen bi da ko nëbboon boppam. Xale bu jigéen bi ci famille bu riis a riis a riis la bokk. Xale bu jigéen bi maanaam ku yor xaalis lool la, ndax famille am dañoo yor xaalis, te moom nag liggéeykat la, te fépp ci àddina bi dafa daan teg tànkam. Waaye nag loolu yëpp da ko nëbboon ba Ablaye gis ko bëgg ko, mu doon nag woqatu bu daje geesu. Ablaye nag am ci mbetteel bu rëy a rëy a rëy, kontaan lool, ndax nag xamul woon dëgg-dëgg ku jigéen ki mooy kan. Waaye nag tey am na ci surprise bu neex a neex a neex. Xale bu jigéen bi nag ci la waxtaan ak moom ni ko: maa la nëbboon sama bopp, ndax nag xaw ma woon ban façon nit nga, waaye nag ni ma la gisee xam naa ni ku sérieux nga te responsable nga, te nag man xam naa ni bëgg dof lay bëgg, te képp ku ma nekkal pare naa pour def ci yow lu baree bari. Segam yow liggéeykat nga, pare naa pour jàppale la, pare naa pour ànd ak yow dem ba Dubaay, ñu xool fi téléphone yi di génnee, ñu def ay commande yu baree bari, nga gën a yokk sa bitik, ubbi yeneen bitik yu baree bari, te man ak yow nag mën nañoo sekk business bi, ndax nag yow ku la teg loxo nga jël, te pare naa nag pour renforcer la xaalis ba nga am yeneeni bitik yu baree bari. Ablaye nag kontaan lool, ndax nag lii mësu koo xalaat, ndax nag xalaatul woon ni jigéen mën naa def lu mel nii ci góor, ndax nag doonte ni nag Yande daaw ko laaj daara, waaye nag doon na jëm ay effort ci moom, ndax yaayam dafa bëgg alal lool, bëgg ay matériel. Moo tax nag daf cee sonnoon lool, te nag loxoom jotul woon ginnaawam. Ablaye nag ci la nangul xale bu jigéen bi loolu ma ko wax, ni ko nag lii nga ma wax it foog ma nangu ko, ndax liggéeykat la te ku ma teg loxo ma jël, segam nag yow mi yaa pare pour def ko, loolu dama ciy gën a kontaan. Mu ne ko bis na ki tey jàpp naa ni sama alal mooy sa alal, te yow sa alal mooy sama alal, ndax nag nit ku fas yéene liggéey ak yow yéen ñaar bokk alal. Loolu amul benn jafe-jafe, man ak yow bis buñ àndee day gën a neex, te nag doole mooy liggéey, te bis buñ booloowee rek dinañ am doole ju bare bare bari. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Amady mu ngi jàpp yoon jubali ca meer bi ngir nag fas yéene ko wéttali ci journée boobu, ndax meer bi nag xamal na ni ko dama wét lool te dama soxla ku ma wéttali.
Amady nag ci la dem ci meer bi. Bis boobu nag mu fekk meer bi nag këram la fa nekk sax ci ay garde corps bari wuñ. Mu fas yéene nag dund ak moom journée bu neex a neex wétali ko, ndax nag meer bi loolu ko waxoon: saa yu ma la soxlaa rek nga fekk si ma, fu ma la woo nga wuy si ma, ndax nag dama soxla koo xamante ni daf may jox plaisir bu jéggi dayoo, te nag xam naa ni yow ku ko mën nga, ndax xale bu ndaw nga. Amady nag ci noonu la ko jàppoo, saa yu ko meer bi soxlaa mu dem mataleel ko ay bëgg-bëggam bam doyal sëkk, ma soog a jàpp yoonam nag daal di ñibbi. Bi nga xamante ni nag looloo ngi xew, mu ngi fekk nag boobu Yande ak Sagar ñu ngi ci seen xalaat yooyu, waaye nag Yande dafa ñëw proposé ko benn xalaat ni ko dama bëgg jël appartement ma yóbbu fa sama yaay ñu nekk fa. Sagar nag ni ko loolu boo ko waxee sa papa du ko nangu, ndax nag appartement boo ko jëlee sa papa du nangu loolu, ndax këram bee mu ngi ne yàmbalang, sa yaay man faa nekk, kon yéen ñaar lu ngeen di doyee appartement la lay wax. Yande nag ni ko kon pare naa pour jënd kër yóbbu fa sama yaay, su ko defee ñu mën fa nekk man ak moom dong, te sama yaay bu dee man ak moom rek a nekk mën naa am liberté te nag dara du ma ko yàqal. Sagar nag ni ko loolooy bu baax bi, fexeel nga jënd kër yóbbu fa sa yaay, te bis boo jëndee kër man ginaa ci am avantage, ndax bis bu ma fa tàggoo sama yaay gina ma bàyyi, ndax gina xam ni sa yaay mu ngi ci kër ga, te bu boobaa ginañ xam suñuy pexe niñ koy tegee, te meer bi du ma sa sip, te ginañ dund comme niñ ko bëggee. Noonu nag ci lañ ko d'accordé. Yande nag tàmbali ci warum kër gu metti, ndax kut kaakut war naa am kër gu normal kum jënd tuxu fa nag moom ak yaayam ngir protéger mission yooyu muy dox. Cëy àddina, saay-saay bu am xel ak raw. Xoolal bi pexe bu jub pour matale ay bëgg-bëggam rek jaral na ko mu jënd kër yóbbu fa yaayam. Yaayam jàpp ni lu ko yaatal la bëgg wala sax lu ko noppal, fekk na la muy xalaat gën naa ñaaw loolu. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Mareem di rakku Yande, mu ngi continuer ca mer ga mere woon Salma, ba tax na dippi bi mu ko waxee woon kàddu dëgg yooyu ba léegi fu mu ko romb du ko nuyu ci kër gi, bu toogatee dootul toog ci wetam, di ko woy nag mel ni kuy daw ko ñuy tooñ. Bu génnee toog ci saal bi sax bu ko fa fekkee mu daal di jug bàyyi ko fa, commencé nag di ko daw daw yu méttee métti, mayeetu ko benn kanam pour mu mën a waxtaan ak moom, ndax nag ñoom ñaar ay xarit dëgg lañu woon, ndax ay mag ak rakk lañ. Waaye nag bii paa xañ na ko kanamam, ndax nag jàpp na ni kii da ko bëgg a xañ liberté am, ba tax na nag commencé nag di ko noonu noonu gu méttee méttee métti. Waaye bi nga xamante ni nag Salma dem na ba seetlu loolu, ci la dem ba ci néegam daal di fëgg ngir waxtaan ak moom. Ubbi bunt bi daal di koy gis, mu xam ne moom la. Mareem taxaw dox ci diggante moom ak bunt bi daal di taxaw ni ko lan la loo fi ut? Mu ne ko dama bëggoon waxtaan ak yow. Mu ne ko non, fii baax na, waxal li ngay wax te dem. Salma nag ni ko Mareem, man dangaa nekk sama rakk rek, te gis naa fan yii ni nga mel ak man te neexuma benn yoon, man ak yow ay complice lañ. Kon bu ma demee ba suñ diggante di wàññeeku, mënatuma laa gis lu bari, téléphone bi commencé di jël sama place ci yow, kon foog ma am lu ma naqari. Loolu rek moo waraloon mu ñëwoon doon waxtaan ak yow, ndax xam nga ni man ak yow ay benn lañ, presque ay Seex lañ. Maa la mag nag, waaye nag feeñul. Fépp fu ma daan dem yow lay àndal, yeyit fépp fay dem man nga daan àndal, fuñ musaana toog ñun ñaar fay toog. Kon nag lan moo waral li ma la wax te neexu la rek Nga daal di ñëw daal di may bëgg a bàyyi complètement, fu ma toog fekk la fa nga daal di jug bàyyi ma fa. Man nag dama yaakaaroon ni bu ma la waxoon loo xam ni moo la gën a naqari ci sa àddina du tax nga bàyyi ma ndax liñ bokk. Waaye nag am naa gàcce lool te am kersa ci nii nga ma def, te bu ma sañoon nag mu deñ tey. Waaye nag bi mu ko waxee kàddu yu daw yaram yooyu, loolu nag kii di Mareem loolu dawul sax yaramam, ndax nag jàpp na ni kii da ko bëgg a xaj liberté am. Moo tax nag mu ni ko yow da nga commencé di dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci, te nag man bëgguma koy lañ bët samay mbir. Boo toogee te gisoo ma nga xam ne dama bëggut a toog ak yow, waaye bu ma ñëwee di fatu di wéet nga bëgg di lu jiitu ci lu may nekk, loolu bëgguma ko. Toogal fa nga daan toog, bis bu ma bëggee toog ak yow ginnaaw ñëw ñu toog. Waaye nag bu ma soxlaa sama bopp damay dugg sama néeg tëju. Yow nag da nga commencé sob, looloo tax nag mu commencé wàññi ci yow. Salma nag ni ko sobuma de, dama nekk sama rek te sañ laa wax lu nekk. Segam noonu nga ko gisee baax na, dinaa toog fa ma war a toog, saa yoo bëggee bëgg a toog ak man daal di ma fay fekk. Mariam nag ni ko loolu moo gën de, ndax sob nga lool te man nag loolu bëgguma ko. Salma nag ci la amee lu ko metti lool, daa di dem nag bàyyi ko fa te xam ni rakkam ji soppeeku na lool te mënatul wax ba convaincre ko. Bi nga xamante nii nag Amady defal na meer bi ay bëgg-bëggam ba départ nag war a ñibbi, meer bi nag génne 4x4 bi mu ko waxoon ni dama la koy jox, mu nekk nag oto bu bakkene lool, oto boo xamante ni neexaay bi foo ko natt weesu na ko. Waaye nag ku ni ko jàkk gi nga xam ne Amady poosam yorul lu mën a jënd 4x4 bi. Pono 4x4 bi sax bis bu tojoon Amady yorul lum ko defaree. Amady nag yéeg ci 4x4am ndax mënoon na dawal, commencé nag dugg dëkk bi di wër fépp fu gaayam yi daan toog mu daal di fay wër. Commencé nag di bandi bandi lu di ubbeeku ci kaw tali bi, di daw ay xelam, di def lu ko neex ci kaw tali bi. Commencé nag di bandi bandi lu dëgg, ndax nag tey bukki am na almaat. Ci jamono jooju nag bi nga xamante ni nag mu ngi dawal 4x4 bi, fu mu romb korne du génne bopp bi wax ak gaayam yi, coow li nag ni kur ci moom. Am Amady jàppal Amady, coow li nag di gën a dégagé wu di jëm kaw. Waaye nag dafa mel ni loolu la ci doon ut, bàyyiwul dara, jàpp yoonam tegu ci kaw tali bi rekk di bëlaw nag, di dund dund ko neex, di bandi bandilu, ndax nag am na oto bu bees tàq, te nag foog ma wan ni gaay yi sama dund changé na, jóge naa ci niveau bi ma nekkoon, maa ngi ci niveau bu kawe kawe, comme ni ko xale yi di waxee naan high level, moom nag mu ngi ca njombaxtaan ga. Waaye nag bi nga xamante ni dem na nag ba ko ñam, daa di fay tasanteeg ñetti xaritam, daa di leen jël nag yab leen ci oto bi, ñu dugg ci ginnaaw 4x4 bi. Ñu commencé nag di wër dëkk bi, di dox fu ñu romb daa di tooñ xale yu jigéen yi bala comme niñ ko daan defee. Waaye nag bàyyiwuñ dara, fu ñu romb rekk jaayi wanewu, jënd ay lekk dugal ci oto bi. Ci lañuy dem ba ci yàgg romb seen beneen gaa buñ gëj a gis, ñu daal di koy yàpp mu dugg ci biir oto bi toog ci kanam. Ñu commencé nag di bandi bandi lu ci kaw tali bi, mbeddu Dakar yi fu nekk ñu wër ko daal di fay jaar di doxal nag comme nañ ko bëggee. Waaye nag yoon bi dafa am lu doy waar lu ci jote xew, ndax nag dafa am benn selebe yoon bu mu doon traversé. Waaye nag bi muy traversé selebe yoon bi, oto bi mi ngi doon daw xel yu rëy a rëy a rëy.
Ci la romb benn paa boo xamante ni dafa yoroon bantam di jéggi tali bi. Amady nag daldi ramasser paa bi ba mu jeex tàkk, dóor ko fële, paa bi daanu ci tali bi daldi dee ci saasi. Waa koñ bi yëpp daldi daw nag utali Amady. Amady tiit ba mënul daw, daldi avancé oto bi rekk daw. Waaye nag li Amady di gaaw gaaw ba muy lorantiir, gaa yi jàpp nañ numéro oto bi. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool, mbir mu yéeme yéeme yéeme. Ku bëgg a xam Amady nan lay mujjee ak ki nga xamante ni moom la fel ci oto boobu, toppal épisode 9 incha allah. Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.